Tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mustafa mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Dogal Cheikh Mountakha liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la jël dénk ko murid yi nga xam ne dañoo nekk ci biir Touba Italie. Yàlla dogal ñun ñii taxaw nii ñu jiite lépp loo xam ne nii moo war a jàllale wax ji wala xibaar ji ba mu àgg ci biir taalibey Sëriñ Touba yépp. Kon nag dañuy ñaan rek ñu may ñu rek ab nopp bu ndaw ak déglu ñu man cee jàllale liñ bëgg a jàllale, ndax liñ bëgg a jàllale day liggéey bu am solo boo xam ne nii kenn ku nekk ci ñun xam na ne jumaay Tuubaa ba ko Cheikh Moustapha Al Karim di defar, mel na ne am na ci ñoo xam ne seeni maam bokkoon nañ ca ña doon yanu ji ca xeeri ndokk ya. Waaye kon jamono bu doxee ba agsi, yow sa maam nekkoon ci loolee wala yow sa maam bokkul woon ci loolee, mu mel ne Serigne Touba dimbali la war laa mën a bind sa tur wala bind sa tur waajur ci histoire. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon xam naa damay bañ a guddal rek di jox sëñ Amet mi nga xam ne moom laa seqal liggéey bi ak sëñ Amdi ak sëñ Abo mi nga xam ne ñun ñi ñoo seq liggéey bi, nga xam ne fu mu war a àgg ci biir Italie ñoo ko fa war a àggale. Bu ko defee incha allah ñu ñëw indi contribution yi. Ñuy soññiwaat nag ñëpp rek, képp koo xam ne matal nga sa 313 it ka nga ko jox rek ngir yàlla na la bindal reçu bi, te bu la bindalee reçu na nga ko jox benn photo boo xam ne ni mooy mandarga mu ñëw ci ñun, ñu mën laa man defaraat mandarga boo xam ne ëllëg si biir say doom wala say sët danoon xam ne kat suñu baay ji wala suñu maam ji defoon na ci jumaa yi Tuubaa. Kon suñu amat bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Maa ngi nuyu tey siyaar mbooleem mbokk taalibe ci bi jotaay bi yëpp, di leen balaax te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom boolu ñoo jégal ci barke borom Tuubaa, di sof ci kàddu sunu jëwriñ sëñ Cheikh Lo, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na sunu borom gën a guddal fanam, gën ko wéral, gën ko fi bàyyi, moo gën a mën a liggéey lislaam. Xam naa ci wàllu tënk rek dafa mel ne nii mu ko waxee, yaakaar naa ni wax ji ñëpp dégg nañ ko, mooy liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ci màggalub daaw bi ñuy jébbale àllarba yu fédération Italie, ci la wax ne yéen waa Italie de seen ñëw bi fii am na liggéey boo xam ne mi ngi fi. Daal ne nag lii nga xam ne moo ngeen fi indi ci ay koppar yéemu ma, li ma yitteel mooy ànd ji ngeen ànd. Daal ne ànd boobu ngeen ànd nag tax na grille yi nga xam ne ñoo wodd jumaa ji moom laa bëgg yéen waa Italie ngeen soppi ko, am naa ci yéen yaakaar. Ba mu ko waxee yaakaar naa ne loolu murid bu ko dégg ku ne xam nga ne tawféex gu rëy la. Su fekkoon ne sëriñ bi dafa ni yéen waa Europe yéen laa ko sas, ñu dégg ko noonu, waaye dafa ne yéen waa Italie. Kon nag ñu jàpp ni ñun waa Italie amante nañu ndimbalu Sëñ Tuubaa. Li ñuy wax ne Sëñ Abdou Khadre nee na jàmbaar amul ku ñu dimbalee am, te bu daan gis ñuy liggéeyloo ay na daan ñii de ñi leen di liggéeyloo bëgg nañu njariñu. Kon mel ni sëriñ bi bëgg nañu jariñu. Xam naa ci wàllu loolu rek ni ko sëñ Cheikh waxee, kon dafa mel ne liggéey bi ñun ñëpp yëg nañ ko, wala kon li ëpp ci mbooloo mi yëg nañ ko. Waaye dama jàpp ne bu ñu demee ba bisu Cheikh Moustapha ñu ñëw di fa wax waxe jumaa ji, yaakaar naa ne wax nañ ko fu ñu ko war a waxee. Kon ñu ngi ñaan yàlla ngir yàlla ak jëmm Cheikh Modou Moustapha, yàlla na ñëpp dégg suñu kàddu, ndax dañoo soxla 15 000 murit. Statistiques yi nga xam ne moom la ambassade Italie jox dafa ne li fi nekk ci ay sénégalais ëpp nañu 100 000. Ci biir 100 000 sénégalais yooyu wóor nañu ni murit yee fi ëpp. 15 000 murit bu ñu ko amee, ku nekk joxe 313 euros, dinañ am 4 millions 700 euros. 4 millions 700 euros ëpp na li nga xam ni moom la ñu war a liggéeyee grille yi. Waaye li nga xam ni moo ci feeñ mooy fii ñu waxe yéen mënaguñ leen wax grille yi ñaata lañ ci war a joxe ci ay koppar. Li ko waral nag mooy sëriñ bi dafa wax ni dafa bëgg liggéey bi balaa ñu koy tàmbali ñu indil ko ay échantillon, maanaam ay campione nga xam ne dañuy dem defar ay grille yu ndaw ñëw won ko ko, mu laaj ñu ci ñetti échantillon. Ñetti échantillon yooyu, échantillon bu nekk 15 000 euros lañ koy defaree, kon muy 45 000 euros. Bu li tax mu jublu ci loolu, dafa bëgg li ñuy defar daray àdduna bañ cee dugg, daray franc-maçon bañ cee dugg. Buñ ko indee ba ni ko sëñ bi ñetti grille yaa ngi nii, bu ñu waxee ni ñu grille yii laa tànn, grille boobu ci la ñuy xam nag lan la ñu liggéey bi di dikkee. Loolu moo tax boobaak léegi déggu leen mbokk yi waxtaan ni Grille bi ba léegi dégg mbokk yi wax ni grille yi lii mooy njëg li dëgg-dëgg. Kon loolu rek moo ko waral, waaye du ñàkk saytu liggéey bi wala du ñàkk xam, da di liggéey bi dafa am lu mu laaj. Grille yi nga xam ne moom la sëñ bi di liggéeyloo waa Italie, buñ ko defee ba noppi, ci biir grille yi day am ay télécaméra yoo xam ne ñoom ñooy surveiller li nga xam ne moo wër jumaa ji. Grille yi buñ ko liggéey ba noppi, am na ay bunt yoo xam ne boo ko xoolee doo xam ne lii ay bunt la. Buñ demee ba màggal Tuubaa gii ñu jëpp, mbooloo mi ni muy duggee ci biir jumaa ji, ci lañ koy ubbi, ubbee ko goo xam ne daanaka day mel ni grille amatu fa. Kon liggéey bu mucc ayib la. Jitaab bi nga xam ne mooy defee grille yi, li ñu waxanteeg moom mooy grille yooyu bu ko defee ba noppi dootul amati ci àddina, ndax Touba fenn la ci àddina. Kon la ñuy defal Touba leen la war a doon. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla ak jëm Sëñ Touba ak barke Cheikh Moustapha mii nga xam ni mooy benn jëmm joo xam ni liggéey na raay ngir juma, amul fenn fu ñu ko dégg ci àddina. Te ba mu koy def sëñ bi yàgg na lool. Ña ko doon defloo boobu amaguñu woon raay boobu en France. Ba ko Cheikh Moussa def, raay yu ni mel amagu fa woon. Kon bu ñu demee tey jii ba jumaa ji taxaw, ñu dem ba ñu de waa Italie soppi leen ko, kon yaakaar naa ne war ñu woon soññ kenn. Waaye nag mel na nag am na lu ñu dugg nag, maanaam di nattable wala naan naa xaar ba suba, man de xaw ma ndax dinaa yegg sama kër. Loolu moom bu yeboo ñu wax ko te dee, kenn xamul sa ëllëg. Démb moom weesu na, suba xamuñu luy ñëw, tey rek a fi nekk. Kon lii ñuy laaj 313 euros, ku góorgóorlu ren ba déwén war nga ko war a mun am. Am naa gone gu nekk Milan, day jàng, waajuram semaine bu nekk dina ko jox 10 euros. Bu ko joxee 10 euros, mu jox ma 5 euros. Sëñ bi, loolu bu ko gone guy jàng def, wax dëgg Yàlla nañu wax dëgg nag. Réew mi moom ku fi nekk ni mënumaa joxe 313 euros, da nga koy wàññi, boo nee benn, doo nee ñaar, dooni fukk. 15 000 murit war na mun am fii. Ba ko sëriñ bi waxee ak fii sëñ Muntaxa toll ak lim ñu defal ak yaakaar di ñu am ci moom, yaakaaroon nañu ni loolu du fanaan. Ba ko sëñ bi waxee ci biir semaine boobu, waroon nañu wax ni li ñuy tubaab di laaj féete na boor. Jamono jii may waxee yéen, sëñ Moustapha, 725 000 euros moom la ñu amagum. Xeeb ko nag, ndax budget bi tey jii su ma sañoon a wax loo xam ne sama responsabilité bopp lay doon, dama naan ñun bu ñu amee 3 millions dinañ mën liggéey grille. Néew ma loolu mooy njëg li, waaye dama ne man sama responsabilité, dama naan bu ñu amoon 3 millions. Léegi nag dañ naan ma kon lan moo tax nga wax 4 millions? 4 millions li ko waral, dañoo jàpp ni grille yi bu ñu ko liggéeyee ak la koy yóbbu ak addiye dañ cay boole, loolu moo tax ñu ni bu ñu amee 15 000 murit dinañ mën liggéey loolu. Te leneen li ci topp mooy gis ngeen tubaab bi dem ba Sénégal jotaay ak sëñ Mountakha bi mu njëkkee ñëw, li mu wax dafa ni suuf si wër jumaa ji tolloowut. Kon grille yi ngeen may liggéeyloo, faaw ñu defaraat suuf si. Grille yi Cheikh Modou Moustapha, grille yi sëñ Mountakha bëgg, nee na warul am xeer, maanaam mur boobu nekk jumaa ji léppay dañ, kon lépp grille lay doon. Kon nag ni ñuy def mooy ñu ngi ñaan ngir Yàlla ak jëm sëñ Tuubaa ak jëf ji nga xam ne sëñ Moustapha jëf na ko. Ñun taalibe sëñ Moustapha yi nañu sof foofu te fexe ba ku nekk ñun nga joxe 313 euros. 313 euros yi boo ko mënee joxe benn yoon baax na, boo ko mënul nga def ko ñetti pàcc, weeru nekk nga joxe 105 euros. Boo ko mënul nga def ko juróom benn pàcc, weer wi nekk nga 55 euros. Boo ko defee, incha Allah rabbi, ci diir bu néew di nga mën a joxe sa 313 euros. Bu ñu amee 15 000 murit ñu joxe 313 euros, dinañ am 4 millions 700, liggéey liggéey bi boole ci at yi jébal ko sëriñ bi. Yàlla na ko sunu borom dogal ci barke Cheikh Moustapha. Ñu ngi jégal lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bismillah. Li sëñ Cheikh Fall wax dëgg la, maa ngi soññee ci turu Cheikh Moustapha. Waaye Cheikh Moustapha moom ay 313 moom mboolem joxe nañ ko. Taalibe sëñ Moustapha yi nekk fii ci Italie joxe nañu ay 313 ngir Cheikh Moustapha. Kon nag ñun ñi nga xam nag ñun ñooy taalibe bi nag ñoo war a fexe murit bu ne, képp koo xam ne Cheikh Moustapha mooy sa jëriñ, nga fexe ba joxe 313 euros. Ñu ngi jégal lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Ameth Ndiaye ci kàddu yi. Yaakaar naa keroog ba ngeen tasee daara si ngooña joxe ndigal yi, xalaat ni kenn ku ne yore joxe 313 euros. Boobaak léegi ku doon joxe weer bi nga joxe 50 euros, heure bi fekk na nga matal nga bu yàgg.
Tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mani jaar tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.
Mustafa mani jaar tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa.